Service des Niayes.
Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiyahu lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaam ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi kiramin barara. Ok mbokk yi si buur seen YouTube Sam Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boo ñu jéggal. Fa tabaarakallah, xam naa li wolof di wax naan lu ay di njàmbat, ku ne xam na ni fan yi ñu ngi ci wàccaayu tabaski. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission spéciale wàccaayu tabaski, incha allah ñu ci dalal borom xam-xam muy al oustaz Alhassane Gueye, dëkk fii ci Saaw, di borom xam-xam waaye jàng ci dëkk bi tamit fa tabaarakallah, nekk jàngalekat waaye nekk borom xam-xam fa tabaarakallah. Xam naa mbokk yi, comme ni ñu ko baaxoon di def rek ci année yële passé, ñu dikkaat ak yéen, fas yéene ko ànd ak yéen ci waajal tabaski bi, naka la war a tabaskee en tant que jullit, ak lan lan war a tabaskee, ak naka la ko jullit bi defee. Ndax damay wax ni def-def boo gis xam-xam moo ko ëpp doole. Kon nit ki bala moo def war naa xam li muy def mooy lan. Loolu nag ñu dalal suñu oustaz Alhassane Gueye. Xam naa incha allah dañ koy dalal ak jàmm rek incha allah ci site bi. Xam naa balaa loolu rek dañuy ubbee wax sunu borom subhaanahu wa taala, ñu feggoog sunu benn ndonga daara, Serigne Pape Gueye, dëkk fii ci kër gi, di doom ci oustaz. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek incha allah mu ubbil ñu tuuti rek ci alxuraan, bu ko defee ñu doog a wéyal waxtaan bi. Bisimilah Serigne Pape.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa ballaga rasul karim. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo fa tabarakallah. Tey jotaay bi nii la tëddee, ñu dalal ci borom xam-xam al oustaz Alhassane Gueye. Ginnaaw bon ubbee ci lay sunu borom subhaanahu wa taala, di waxi sunu borom di alxuraanu karim, dañuy maf ñaandu li nga xamante ni nag mooy dugg ci waxtaan bi. Xam naa ba ñoo def dara, dañuy jox oustaz mu nuyoo, xamal boppam mooy kan ci ak waa site bi. Bu ko defee ñu soog a jublu ci laaj yi nga xamante ni moom la amoon pour laaj ko oustaz ci lu jëm ci wàccaay tabaski. Kon oustaz, tafadal maskura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki site bii di Saw Info, ngeen amoon gan tey dalal ko muy seen mbokkum daara Alassane Gueye, bokk ci ñi juddoo ci dëkk bi, yare ci, yaroo ci dëkk bi, màgge fi, jànge fi. Ndax bu ñu waxee jànge fi, mooy fii laa jànge français, arabe tamit ñi ma ko jàngaloon fii lañ ma ko jàngale. Ki ma jëkk a jàngal di Cheikh Tidiane Dem al imam. Biñ ci jógee Alioune Ndiaye tamit jàngal na ma, waaye maa ngi génne ci loxoy Cheikh Tidiane Dem. Kii mooy ndongo lii di Alassane Gueye ci présentation bu gàtt.
Jërëjëf al oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci présentation bu am solo boobu. Kon mbokk yi, yaakaar naa ni kenn du ko laajte ndax borom xam-xam la fa tabarakallah. Ñu miin ko ci yenn jotaay yi, ay waxtaanam fa tabarakallah, mu nekk luy dugg nit ñi ngir façon bi mu koy defee, ndax dañuy wax ni wax bala moo nekk nga am pédagogie, mais loolu la ko Yàlla séddee. Xam naa mbokk yi nag ngeen topp ñu incha allah ñu xuus ak moom ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Oustaz, ñu ngi jëm ci événement bu màgg, événement bu nga xamante ni Sunu borom subhanahu wa taala moom moo nu ko daganalal. Événement boo xamante ni histoire la ci l'islam, événement boo xamante ni bokkoon na ci événement yi gën a màgg ci événement yi jullit yi, muy tabaski. Oustaz, xam naa première question bi lay laaj, tabaski loolu maanaam lan mooy sabab yi nga xamante ni mooy sabab tabaski, sabab fa tabaski cosaanoo, bon ci doon dikkal lan nga nuy wax ak lan nga nuy wax ci maanaam tabaski, kañ la ko lislaam maanaam démarré, maanaam kañ la démarré ci lislaam?
Alhamdulilah, dinañ sawar lool ci tontu ci question yi mbokk mi posé. Mu ni lan mooy ci cosaan ci tabaski, maanaam lan mooy sabab ba? Sabab ba di xissa bu gudd, xissa boo xamante ni moo doxoon diggante yonent Yàlla Ibrahim ak doomam jooju di Ismaayil. Alxuraan nettali ñu ko, ñu jànge ca bind bu rëy, ndax Ibrahim bi ko Yàlla mayee mu amoon lu mu nisaroon, doon mottali nisar googe ba ko Yàlla mayee muy dund ba lam doon ñaan am ko, muy doomam joo xamante ni di Ismaayil, mu bëggoon ko rendi. Foofu nag dinañ ci jël bind yu bari. Dinañ jël bind ci yaay ji, jël bind ci doom ji, jël bind ci baay bi. Baay bi ndigalal boroomam lay jëfe, doom ji jëfe ndigalal waajuram, soxna si jëfe ndigalal boroom këram. Yooyu yépp ñu jël ko ci bind. Cëslaay la tàmbalee foofu ci wa fadaynaahu bi dabaxin azim. Xissa ba la gudd la. Ba mu demee ba ñëw wax doom ji ni ko sama xel dafa nekk, sama boroom daf ma digal ni ma dinaa naa la rendi. Waxu ko sax lu sabab rendi gi, waaye da ko ni sama boroom daf ma digal ni naa la rendi. Doom ji tamit di ku dégg ndigal, ni ko yaa abati if'al ma tu'mar sa tajiduni insha Allah min as-sabirin. Yow sama baay, ca kalimatu yaa abati bu ko arab di utiliser, ci ñeewante la koy utiliser ak orma.
Ndeysaan.
Mu ni ko yow sama baay, defal li la Yàlla digal. Bu soobee Yàlla ndigalul Yàlla lii duma ko ci moy ci dara, lépp lu ndigal li laaj dinaa muñ loola.
Ndeysaan.
Mu jóge fa dem ci diisoo soxna si. Soxna si tamit ni ko comme sa boroom la la ko digal, defal li la sa boroom digal ci doom ji. Ba xissa ba gudd na lool. Boo demee ci ay xaasiyatu saawi, moom da cay nettali yoo xamante ni sax man na ni doy na waar daal.
Ndeysaan.
Waaye boo liiree xaasiyatu saawi wala nga liir siiratu Ibnu Hisham, di nga gis ne xissa bi xissa bu gudd la.
Ndeysaan.
Waaye nag comme jotaay bi duñu may ñu tàllal ko, moo tax dañ ciy gàttal rek. Xam ni cosaan la daal mooy Ibrahim alayhi salaam, moom la boroomam digaloon mu waroon a rendi doomam. Doom ja nangul ko ko, yaay ja nangu ca, d'accord ca. Doom ja sax dem ba jox papaam ay conseil ni ko soo demee ba war maa rendi, xañ na boo ma tiimee ak ñeewante gi am ci diggante waajur ak doomam, dooma néeg a rendi.
Ndeysaan.
Bu boobaa na nga takk say bët wala nga takk samay bët ba suñ ñaari bët du jàkkaarloo, ca suñu ñaari bët bu jàkkaarloowul nga mën a def sa ndigalul boroom, ndax damay ragal bu suñuy bët jàkkaarloo nga ñeewante ma ba doo def sa ndigalul boroom.
Ndeysaan.
Fu bi mu tàmbalee nag, tëral na doom ja, war a jël paaka dawal ca.
Ndeysaan.
Borom bi tabaaraka wa taala intervenir. Ca la jotee rendi boobe xale boobee ci am kuy moo xamante ni aljana la jóge. Foofa la sunna si départ ci gàttal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Ndeysaan, jërëjëf Oustaz, barakallah ci leeral yi nga am yu am solo yooyu nga indi ci maam Ibrahim, fi mu jaar ak Ismaïl ak fi mu jaar ak soxna sax, ndax fa tabarakallah jëlee nañ ci bind ci dégg ndigal gi nga xamante ne moo dox ci diggante baay ak doom, waaye ci diggante soxna ak borom këram, waaye ci diggante jaam ak boromam fa tabarakallah. Oustaz, beneen laaj bi mooy kañ lañ ko tabaski, kañ lañ ko masrual ci islam, maanaam kañ la ko lislaam commencé di def ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, alhamdulilah. Masruiyatul udhiya rot na ci alquran, rot na ci sunna. Ndax bu ñu bëggoon a wax lan mooy udhiya, dañuy wax ni Dañuy wax ni bi annaha ma yusbaxu almuslim min al ibli wal baqar wal ganam fi yowmi iidi al adha wa fi ayaami tashriq taqarruban ila Allahi taala. Wa waradat mashruiyatuha fi alqur'ani alkarim id qaala taala fa salli li rabbika wanhar. Kama dukirat mashruiyatuha fi sunnati nabawiya fa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaal daxa nabi sallallahu alayhi wa sallam bi kabsayni amlaxayni aqranayni zabaxahuma biyadihi wa samma wa kabbara wa wadaa rijlahu ala sifaaxihima. Wa qad ajmaca almuslimuun ala mashruiyatihima wa sharaca allahu taala al udxiya li xikamin azimin minha ma yaati. Bu ñu bëggoon a wax lan mooy ak tabaski. Am tabaski jëf la joo xamante ni dañ koo tudde bis. Jëf jëlan jël tudde ko bis bi. Tabaski mooy jëf ji. Tabaski mooy bis bi. Bis bañ koy def la ñuy tudde, ñu dem comme jëf la ñu dem ba jël bis boobee tudde ko jëf joojee, mooy bisub tabaski.
Mooy bisub tabaski.
Li ñuy def ci biir li ñuy tabaski nag mooy lub jullit di rendi, moo xam aw nag la, wala bëy, wala xar, wala nag, ngir jaamoo ko boroomam tabaaraka wa taala ci ñetti fanam yu tedd yii, muy bisu fukkeel ba, fukkeel baak benn, ba ci fukkeel baak ñaar, 13. Mooy bis yii ayaama tashriq. Mu ne loolu nag alquraanul karim rot na ci alquraanul karim, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo wax yonente bi alayhi salaam ni ko ginnaaw boo jullee ba pare nga rendi, fa salli li rabbika wanhar, nga jullil sa borom ca rendi. Niki noonu tamit rot na ci sunna. Solo nañ ci xadis boo xamante ne Anas Ibnu Malik moo koy nettali, ni yonente bi alayhi salaam tabaskee na ñaari xar yu weex, xar yu amee ay béjjén, mu rendi leen ca loxoom yu tedd yi, tudd Yàlla, kàbbar, tëral leen ñu tëdde seen xar. Boo koy rendi, yow sa paaka bi ci sa ndeyjoor nga koy téye, waaye li ngay rendi ak fàllaraam lay tëdde bu càmmoñam. Mu tëral leen, jël tànkam teg ca fàllara ca mbaggum xar ma, rendi leen moom yonente bi alayhi salaam. Moo tax jullit ñépp dëppoo nañ ci ni tabaski alxuraan yoonal na ko, sunna yoonal na ko, waaye ci kaw yoonal googee am na ay mbir yu bari yoo xamante ni mais aju na ca. Bokk na ca xikma ya tax borom bi tabaaraka wa taala yoonal ko, mooy jëfe sunna si yonent Yàlla Ibrahim. Ndax borom bi tabaaraka wa taala moo digal yonent bi alayhi salaam mu jëfe sunna soosu, bi muy waxe ci alquraanul karim naan: thumma awxaynaa ilayka an ittabaa millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Ñaareel ba ca xikma ya tax borom bi tabaaraka wa taala sariya tëral ko, mooy tarbiyatu nafsul Muslim ala taxamul wa sabru wa itbaau awamir Allahi taala. Fa fi qissati nabiyillah Ibrahim alayhi salaam ma waladihi Ismail alayhi salaam darsun fi imtithali awamirillahi taala wa thibaatu alayha wa sabru ala taatihi. Liñ cay jànge mooy tabaski dañ ciy jànge nit ki jullit war gu mu war a yar bakkanam, nangu li ko borom bi sant, muñ ko lam cay tombeel ci ay nattoo ki metti metti. Ndax bu ñu delloo ci ndigal loo xamante ni yonent Yàlla digal na ko yonent Yàlla Ibrahim ci mu rendi doomam Ismaayil, dañuy jële ci loolu bind bu rëy, mooy jëfe ndigalul borom bi tabaaraka wa taala ak sax ca ak muñ ci topp Yàlla. Loolu lañ cay fekk. Ndax doom ni mu neexee ci xol, oustaz, doom ni mu neexee ci xol, ba kenn ku ci nekk boo ko amee, la ngay ñaan Yàlla mooy sax nga faatu bàyyi ko fi léegi, ndax di nga ñaan mu ëpp la alal, ëpp la xam-xam, ëpp law fan. Waaye kii nag yooyu yépp ak doom ak cofeel googu teewul mu jëfe ci ndigalal Yàlla. Moo tax loolu yar na bakkanam.
Allahu akbar.
Ñetteel ba ca yi nga xamante ne la ñuy jànge ci tabaski mii, ziyaadatul mawadda wal mahabba bayna al muslimin. Tabaski day yokkuk cofeel akuk bëggante ci diggante jullit ñi. Lima fil udhiya min atawassui Ala al aqarib wa silatu al arham kama fihi idxaalu surur ala al fuqara wal muxtaajina bi musharakatihim fi l udhiya. Tabaski tamit daf ñuy jàngal ni dañoo jullit cofeel goo xamante ne daa war a am ci diggante jullit ak moroomam, akuk yaatal ci suñu diggante suñu mbokk, ak jokk suñu mbokk. Ndax lay waral loolu mooy su ma rendee sama xar, ustaas, nga rendi sa xar, ñu xool suñu dëkkandoo ba xamante ni rendiwul xaram, nga jël tànk yët ko, ma jël tànk yët ko. Loolee dina def cofeel ci moom, def bëggante ci suñu diggante, ba bu ëllëgee dina xalaat njekk yi ko lislaam yi ñu lislaam digal ñu defal ko ko, ba bu ëllëgee bu jëfee lislaam rek cofeel amati suñu diggante.
Macha allah, macha allah.
Niki noonu tamit fuqaraa ñi nga xamante ni dañ daan yalwaan ak ñi nga way aajo yi nga xamante ni dañ daan yalwaan, bis boobu buñ ci yeggee, ñoom ñépp tabaarkàlla dañuy daal di kontaan, ndax dañuy lekk ba suur, duñu yalwaan, duñu jaaxle. Ñeenteel ba ca li ñuy jànge ci bis bii, ci xikma yi tax borom bi def ko, idhaaru shukr walhamdulillahi taala ala niamihi alkathira wa fadailihi alazima, fa shukru niama sababun li baqaiha wa dawaamiha.
Ndeysaan.
Li ñuy jàng ci bis bii mooy, ci ñeenteelu tomb bi, mooy sant Yàlla ak gërëm ko ci xéewal yi nga xamante ni defal nañu ko ak i ngëneel. Ndax sant xéewal kat daa bokk ci sabab yi nga xamante ni day tax xéewal ga sax des fa tabarkal.
Macha allah.
Yooyu mooy yin doon leeral ci yi nga xamante ni moo tax borom bi tabaaraka wa taala masruwaal ko ak xikma ya ca nekk.
Macha allah. Jërëjëf al oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral gi nga indi ci li nga xamante ni moo tax ñu masruwaal li nga xamante ne mooy al udhiya di tabaski. Fa tabarakallah, indi nga leer yu am solo ak xikma yi ci aju fa tabarakallah. Xam naa oustaz dañuy maf ñaandu sunu ñetteelu question rek, wala sunu ñetteelu question mooy tabaski kan la war? Waaw, kan la war ak kan la warul, ak tabaski kañ la war? Maanaam ñetti question yi lu bokkul: kan la war, kan la warul ak kañ la war, oustaz.
Mu laaj laaj bu am solo. Laaj ko ci làkku wolof. Laaj ñu war koo faram fàcce. Wax nan lan mooy jëmmi jëf ji, lu ko waral, lu ko sabab. Xam-xam yi dañoo séddalikoo ci àtteb tabaski, mooy jëf ji, ci ñaari wax. ذهب الجمهور إلى أنها سنة مؤكدة والأولى عدم تركها لمن قدر عليها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. Yenn ci boroom xam-xam yi, aljumhur nag ustaas bu ñu ko waxee mooy li ëpp ci boroom xam-xam yi. Am na ca ñu feddiku géew, waaye lépp ci boroom xam-xam yi. Lépp ci boroom xam-xam yi dañoo wax ni tabaski sunna suñu feddli la, waaye la gën ci ki ko man mu ban koo ba mu def ko. Ndax yonent bi alayhi salaam nee na képp koo xamante ni Yàlla may na la nga mën a tabaski, nga bañ a tabaski, nee na jërul ngay ñëw ci suñu jullikaay bii. Ku mën a tabaski am ko ca tabaski woo, jërul ngay ñëw ci jullikaay bi. Kon bu doon léegi dañ naan imaam nee na képp koo xamante ne am nga njëgu xar jëndoo xar, jërul ngay ñëw ci jullikaay bi.
te Dëgg la, leer na.
Waaw, kooku la war. Waxu ñaareel bi mooy Abu Xanifa nee na ak imaam Malik ak Thawri nee nañ ila anna al udxiya waajiba ala al muusiri li xawlihi taala fa salli li rabbika wanhar.
Wanhar.
Bu dee ci mashabu Abu Xanifa ak Malik ak imaam Sawri, ñoom dañoo wax ni tabaski mu ngi war ci ki nga xamante ni da moo ko man, ku ko mënul wàcc na la, ndax li borom bi tabaaraka wa taala wax ni fa salli li rabbika wanhar.
Ndeysaan.
Kan la war? Wax nañ ko. Kañ lay war nag? Wax nañ jëf ji kañ kan la war, kañ lay war. Ala man tajibu al udxiya. An abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu si'atan wa lam yudaxi fala yaqrabanna musallaana. Rawaahu imam Ahmad wa Ibnu Maaja wa saxaxahu alxaakim. Abu Hurayra mu ngi ñuy nettali benn xadis ni yonente bi alayhi salaam nee na waa jiilam tabaski war, ki ko am man ko Nee na kooku lam tabaski war. Nee na kii ko am man ko dey, su fekkentee ni defu ko, jërul muy ñëw ci jullikaay bi di julli si tabaski, ndax daa bàyyi loo xamante ni moo gën a nekk waajib. Mooy waa jooju la war. Bu ñu amee leneen luñ ci toftal mooy kañ lay war.
Kañ lay war.
Tabaski kañ lay war, maanaam rend gi kañ la? Wa mata tajibu tadxiya? An Jundub Ibnu Sufyaan radiyallahu anhuma qaal: shahidtu al adha maa rasul sallallahu alayhi wa sallam, falamma qada salaatahu binnaas nazara ila alganam faqad dabaxat, faqaal: man zabaxa qabla salaati falyasbax shaatan makaanaha, wa man lam yasbax wa man lam yakun azabxu falyasbax ala ismillahi taala, muttafaqun alayhi. Jundub mooy nettali benn xadis boo xam ne nee na yonent bi alayhi salaam maa fekk tabaski goo xamante ni yonent bi alayhi salaam moo jiite julli. Julli ba pare jàkkaarloog nit ñi, daal di jël ab gàtt rendi ko ci seen kanam, ni leen ku rendi lu jëkk muy julli day na wutaat beneen gàtt mu baamtuwaat ko ca palaasu fa mu rendi woon. Koo xamante ni nag jotagoo woon a rendi, soo demee nga rendi ca booy rendi nga tudd Yàlla. Ku jotoon a rendi, boo demee nga rendiwaat. Ku rendi ba pare, soo demee nga ku rendeegul boo demee nga rendi, ndax heure rendi baa ngi soog a jot. Kon li ñuy dégge foofu ci xadis bi oustaz mooy rendim tabaski bu dee ci mashabu Maalik, ginnaaw bi imaam jullee xutba ci la rendi di soog a jot. Su imaam jullee xutba am lu mu rendi indi ko ci kanamu mbooloo mi ne rendi naa, ku ñibbi mën ngaa rendi.
Mën ngaa rendi.
Su fekkente ni imaam daa julli xutba amul lu mu rendi, ni jullit ñi man kat rendi julli naa xutba naa waaye awma lu ma rendi, joxe naa ndigal ku yegg nga rendi, nee na bu boobaa tamit rendi jot na.
Rendi jot na, macha allah.
Waaye li ñuy déggee ci xadis boobu tamit mooy nit ki du yewwu bisub tabaski rek ni tey la tabaski daal di xëy fajaru cim xaram rendi ko.
Déedéet.
Benn xadis a ngi nii, benn saxaabi def ko ni yonente bi alayhi salaam, man de damaa jàpp ni tey la tabaski, bisu feet la, bisu lekk ak naan la, moo tax ma yeewu tàmbalee ci rendi sama tabaski, lekk ci soog a jullis ji. Yonente bi alayhi salaam ni ko am ngaw yàpp waaye amoom tabaski. Kon loolu liñ ciy jànge mooy ku jëkk a rendi taw imaam tamit amoom tabaski.
Amoom tabaski.
Yooyu mooy waxtu wi ñu koy rendi. Kon daal bu dee ci mazhabu Maalik, ginnaaw bi imaam jullee ba xutba ba pare, ci lañ koy ba rendi, ci la ñuy soog a rendi ginnaaw imaam. Waaye ku jëkk a rendi julli gi amoom tabaski.
Amoom tabaski.
Loolu mooy li nga xamante ni Moo ci nekk ci mazhabu Maalik.
moo ci ne. Macha allah oustaz, leer na oustaz. Kon yéen ñi topp seen YouTube Sans Info ñoo ko gisandoo ci leeral yi oustaz def ci tabaski, kañ la war ak kan la war ak kañ la ko war, fa tabarakallah, di ko jaajëfal bu baax. Xanaa oustaz dañu ma maf ñaan question bu ñetteel bi mooy oustaz, yan gàtt lan war a tabaski yi nga xamante ni moom lañ cité nii, borom ulama yëpp d'accord na ci ni gàtt yi daal ku ko am rek war nga cee mën a tabaski. Oustaz, yooyu yan gàtt la?
Ashurutul waajibu tawaffuruha fi l udhiya. Tustaratu fi l bahimati allati yudaxi biha arbaa surutin kama yaati. Mu ni gàtt yi nga xamante, sart yi nga xamante ne daa war a daje ci gàtt bi ñuy tabaskee. Ndax borom bi tabaaraka wa taala daf ñoo joxoñal ay jur ne bu ngeen di tabaski na ngeen tabaski ci jur yii, ndax jur yi dañoo bari. Jur yi oustaz dañoo bari.
Dañoo bari, dëgg la.
Ganaar a ngi fi, fas a ngi fi, berkelle ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi. Waaye yooyu yépp borom bi dañu teg leen fi yooyu ca jël yii ma leen joxoñ. Ñu ni ko ban ak ban? Mu ni bu ngeen demee ci jur gu gàtt gi, jël leen ca bëy wala walam xar. Bu ngeen demee ci geneen jur gu gudd gi, ngeen jël ca nag wala ngeen jël ca gëléem.
Gëléem, macha allah.
Kon tabaski ci ñeent yi lañ koy def: cim xar, walaw bëy, walaw nag, wala gëléem.
Wala gëléem.
Yan sart nag mooy daje ca jur ga, jur googu, ak ban moo ci gën? Tabaski xar mu góor a ci gën.
Bu ñu amul xar mu góor, tàpp ba moo gën xar mu jigéen. Tëbaskim xar mu jigéen moo gën bëy wu góor. Bu ñu amul bëy wu góor, ab tàpp moo gën bëy wu jigéen. Tëbaskee bëy wu jigéen moo gën tëbaskee, ustaas, nag wu góor. Tëbaskee nag wu góor moo gën tëbaskee nag wu ji ab tàpp. Tëbaskee ab tàpp moo gën tëbaskee nag wu jigéen. Ustaas, tëbaskee nag wu jigéen moo gën tëbaskee gëléem gu góor. Tëbaskee gëléem gu góor moo gën tëbaskee tàppub gëléem. Tëbaskee tàppub gëléem moo gën tëbaskee gëléem gu jigéen.
Gëléem gu jigéen.
Kon daal li ñuy jànge ci rangale boobu mooy gëléem gu jigéen moo gën a suufe cim tabaski, xar mu góor moo gën a kawe ci tabaski.
Kon laay suñu borom day dugg lan yanaalu laahu luquumuha wala dimaaha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ndax bu doon, ça veut dire que bu doon fekkoon Yàlla yàpp la ci xool, kon yéen tàmmaloo leen lu xar, oustaz.
Waaw.
Ah.
Yaakaar naa ni bu doon yàpp rek la ci namoon, dana gën a léegi léegi, ustaas, nga jënde am xar loo xamante ni mën nga ci am ñaari nag. Kon Yàlla namu ci yàpp.
Déedéet.
Taqwa la ci ragal la ci namm.
La ca nam, macha Allah.
Loolu mu ci namm nag, Yàlla nañ ko defal ci suñu tabaski.
Amin, amin ustaaz, amin ustaaz, amin ustaaz.
Ñu déggee ci loolu ni bu dee am xar la, xar mu góor moo ca gën. Waaye at ya nga xamante ni la xar mi am wala weer ya mi am ñu soog koo tabaskee, nee na bu dem xara na am 6 weer bu dugg ca juróom ñaareelu weer ba. Mu góor ma, tàpp ba, Mu jigéen ma.
mu jigéen.
Bu dee bëy, ustaas nee na na am ñaar, na amum at bu dugg ci atum ñaareel ma. Mu góor ba, bu jigéen ba, tàpp ba. Bu deew nag, mu ni na am 3 at bu dugg ca ñeenteelu at ba. Xar nag wu góor wa, tàpp ba, nag wu jigéen wa. Bu dee ni cim at la tàmbalee bay dugg ca atum ñaareel ma jëm kaw. Wax naa tamit ci nag ni mu ngi tàmbalee ci bu amee 3 at ba jëm ca ñeenteel ma jëm kaw. Wax naa tamit ni gëléem su amee 5 at ba jëm ca juróom benneel ma.
Juróom-benneel ba, macha Allah.
Kon ñeent yi lañuy tabaskee ci at yi ñu tudd wala weer yii.
Macha Allah oustaz, barakallah. Kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, yéen ñuy topp seen YouTube Saw Info. Tey ñi ngi fii ci saawu dalal al oustaz Alxasan Gueye, nekk borom xam-xam waaye tamit nekk jàngalekat, jànge fi ci dëkk bi fa tabarakallah, génn yokk xam-xam, ñëw nekk tamit borom xam-xam di jàngale fa tabarakallah. Tey nag ñu dalal ko, dégg ngeen waxtaan mu am solo mu amal ci tabaski ak laaj aju. Xam na oustaz, dañ maf ñaan sunu laaj bi nga xamante ni mooy sunu laaj bu mujj, mooy yan bàyyi ma yi nga maa yël axnaamu lati laa tajuuzu zabhuhaa, yan bàyyi ma mooy bàyyi mi nga xamante ni dëgganul ñu koy rendi ci tabaski?
Waaw oustaz, ku jox nit ñi ni leen def leen lii, def leen ko ci ñii, defe leen ko ñii, dinga nit ñii bokkuñu ci. Tabaski nii la, lii mooy tabaski, lii mooy àtte bi, ñii la ñuy tabaskee. Kon di nga wax ñi ci génn. Ñi ñuy tabaskee, sart yi da cay daje ba pare ñu soog leen a mën a tabaskee. Li tax nag ñu tudd ñi ñu mën a tabaskee, bàyyi ñi ñu mënta tabaskee, oustaz, ab équipe bu ñaar di football, ñii soli mbubb, ñii solu ñuy mbubb, suñ la dugalee summi sa mbubb, doo laaj foo bokk.
Déedéet.
Doo laaj foo bokk.
Doo ko laajte de.
Moo tax ma bëggoon ñu lim yi nga xamante ni bu sart yi dajee ci ñoom mat nañum tabaski. Su sart yooyu manqué nag, matuñum tabaski.
Matuñum tabaski.
Bu ko defee nga xam, boo xamee équipe bii rek, di nga xam beneen
ba ca des, ndeysaan.
Ba ca sër jëkk ca sart yi nga gàtt bi ñuy tabaskee, sart yi war a daje ci moom, daa war a nekk gàtt boo xamante ni ki koy tabaskee moo ko moom, jot ci yoon wu jote ko ci yoon wu lew. Gàtt bi bu fekkente ni waa ji da koo sàcc, wala mu këf ko ci boroom, wala mu jënd ko ci njëndin woo xamante ni njëndin woowa sariatul islaamiya nanguwu ko, wala mu jënd ko ci alal ju araam, gàtt booba mënta tabaski.
nanguwu ko,
Ñaareel ba ci tabaski gi, li ngay tabaskee day bokk ci ñeent yi borom bi tabaaraka wa taala ni ñeent yi la ñuy tabaskee. Mooy li ngay tabaskee day nekk am aw bëy, wala mu nekkum xar, wala mu nekk gëléem, wala mu nekku nag. Juróomeel ba wala ñeenteel, ñetteel ba, kon li ñuy tabaskee day nekk Li ñuy tabaskee day nekk ci at, day am at yii nga xamante ni mooy tax ñu mën koo tabaski. Bu dee gëléema liñ ko waxee sànq, na am 5 at jëm 6. Nag na am 2 at bay dugg ca ñetteel ba. Bëy na am at bay dugg ca ñaareelu at ma. Ga bu dee xar na am 6 weer jëm 7 weer. Ñeenteel ba ca sart yay tax ñu mën koo tabaskee ginnaaw bi mu dajalee yii yëpp, mooy question bi nga laaj, mooy an takuna saliman min al uyubi allati la tujzi'u al udhiyata bi wujudiha. Ba ci jëkk, al awaru, gàtt boo xamante ne daa pat. Bu nee nag pat day yóbbaale gumba. Gàtt bi patt bu munta tabaski, kon bi gumba kenn waxaale wu Al marat.
Kenn waxaale wu ko.
Marat tamit day yóbbaale xeeti feebar yépp. Moo xam tëx la ca nopp ya, moo xam gémmañ ga daa xasaw, moo xam daa am ab yanaat. Maanaam yanaat mooy pat batt yi wow ak yooyu, wow ba dootul génne soow. Yooyu yëpp ay xeeti feebar la. Moo xam daa feebar ba nga xamante ni dangaa mën a waññi faar yi, moo xam daa feebar ba nga xamante ni dañ tey mu dee suba mu dee. Yooyu yëpp ci xeeti feebar la. Jur gi nga xamante ni lii daa am lii, moom it matulum tabaski.
Matul tabaski.
Wala araj, wala araja mooy gàtt boo xamante ni day soox soox bu ràññeeku. Gàtt bi nga xamante ni day soox soox bu ràññeeku tamit, moom it matul tabaski. Wal kasar, niki noonu tamit gàtt boo xamante ni daa damm. Ci biir xeeti damm yooyee dañ cay dugal gàtt boo xamante ni genn ba buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaar ya dem na. Wala boo xamante ni nopp ba daa dañ koo dagg wala mu bënn, buñ ko xaajoon ñetti xaaj, genn wàll ga dem na, Ñaaru xaaj ya dem na. Bu dee béjjën ba tamit noonu. Mu ni gàtt yi nga xamante ni sikk yii daa nekk ci ñoom, ca sikk yii méng yeneen sikk yu leen gën a garaaw. Mu ni gàtt yii ku ci am benn ci sikk yii matulum tabaski. Ca imaam, bàyyil xel ni xar mu matulum tabaski matulum tudd. Waaw, ñu yóbbaale loolu ci question bi.
Macha Allah, oustaz, leer na naññi ci jur gi nga xamante ni moom lañ war a tabaskee ak gën war a tabaskee. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Képp ku dem daral di jënd xar, boo nga diglu oustaz bu baax, xool xar mi ngay jënd, ndax sunu mbokk yi sant Sow ak Dia bala ñoo den dem làmb diggu xar mi ba xam xar mi duf na am déet, duñu xool ba xam xar mi dafa patak ñoom seen comme ni ko oustaz.